La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Lépp lu ñaaw lu bon nee na ci dëkk bi. Lépp loo xam ne jëndul ak barab bi, jékku ci barab bi, jaarul ci barab bi, nu bàyyi loola daal mooy ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Mu jox la ndigal sëñ Amdi Fall moom si Modou Mbenda moom Cheikh Ibra bu fa si am na njaboot yëpp nag saytul ko liggéey boobu muy dëkk bi di Touba. Loolu daal mooy ndigal li lu ñu koy fàttali.
Cheikh Fall gi ànd ko njabootu Serigne Touba gi, ànd ko Seexu yoonu murid yëpp, waxtaan na ca ñoom ba déggoo ca ak ñoom. Kon lii war ma ji sëñ bi nee nañ ko jox am dëkk bi. Lépp lu Serigne Touba bëgg ci dëkkam bii, maami Serigne Amdi Fall Modou Mbenda nee na dina am. Yàlla fi yàgg loo tànn ko wér. Tey jii nag Serigne Amdi Fall Modou Mbenda daa jox ndigal mboolem Baye Fall yi, Serigne Fall Fall ak Cheikh Moussa Fall ak mboolem seen waajur ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo wër corniche bi di fàttali baatum ndigal bi, bëgg ñëpp maase ci tënku ba li Serigne Mountakha Mbacké bëgg ci dëkk bi, Sëñ Tuubaa bëgg ko fi, ñun ñëpp ñu fexe ba loolu am. Lu tànn ko wér jot na ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ànd ko kër Sëñ Tuubaa, ànd ko Seexu yoonu murid yëpp, fenn fu ci nekk Sëñ Amdi Fall yónnee na fa ndaw, waxtaan ak njaboot ga, waxtaan ak kilifa ya ci baatu ndigal bi ngir li Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bëgg loolu am. Kon na ko ci ñëpp dimbali ba li sëriñ bi bëgg rek moo am. Li sëriñ bi bëgg nag moo gën ci ñun. Lépp lu Sëriñ Tuubaa bëggul ci dëkkam bi, doxal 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 génnal. Lépp lu Sëriñ Tuubaa bëggul ci dëkkam bi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fekk ba Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda Fall, yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Muy ndigalu bàyyi ko ci Sëñ Mountakha. Sëriñ Amdi Fall nee na Sëriñ Mountakha Mbacké da koo digal lépp luy war may Touba nan sàmmonte ak ñoom. Kon kenn ku nekk nee na na nga waxtaan ak ña nga yilif, ndax bëggu na daje kenn. 24 ci weeru wolof, 13 ci weeru tubaab, Cheikh Falilou Fall moom sëñ Modou Aminta jug ànd ak taalibe yi ak Cheikh Moussa Fall Falilou ak mboolem waajuram yi di jottali ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaye ñu ngi koy fàttali police, gendarmerie, ñëpp nañ boose jàppale sëriñ bi ci ndigal li, ba li sëriñ bi bëgg rek loolu am. Li sëriñ bi bëgg na loolu am. Police, gendarmerie, koo xam ne takk der nga ci nekk ci dëkk bi, yaag Baye Fall yéen a ànd liggéey bii. Li sëriñ bi bëggul ci dëkk bi nan fexe ba mu génn dëkk bi. Kon sëriñ bi a ngi koy fàttali ñëpp, koo xam ne sa yaakaar ci Cheikh Ibra Fall la nekk, koo xam ne sa yaakaar ci Sëriñ Tuubaa la nekk, moo digle bàyyil xel baatum ndigal bi. Football Mees, politique, sàcc, damier, sàngara, lu mën a doon, sëñ bi da koy tere. Sëñ Muntaxa nee nañ ko bàyyi. Waa góor a murit, waa góor a Baay Faal, waa góor a murit, waa góor a Baay Faal, waa góor a murit, waa góor a Baay Faal. Ndigal jug na bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko, waaye kër Cheikh Ibra Fall kenn desul. Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sëriñ Assane Fall, Sëriñ Abdou Rokhaya Fall. Ku bokkal Sëriñ Touba waxtaan ak ku bokkal yoonu murit, wuute na ñëpp waxtaan ak njaboot yi, ne kenn ku nekk waxtaan ak sa njaboot, ndax li Sëriñ Amdi Fall bëgg faaw day am. Li Sëriñ Amdi Fall bëgg faaw day am. Bëggu Sëriñ Touba la ca Cheikh Ibra Fall mosu koo dégg ca jëfewu ko. Sëñ Amdi nee na bëggu Sëriñ Touba gi Cheikh Ibra Fall mosu koo dégg ca jëfewu ko. Doxal sëñ daam nee nan dem. Ana waa avance? Sëñ bi nee na ana waa avance? Sëñ bi nee na ana waa avance?
Teg nañ ko ci loxol Baay Faal yi. Football ak politique, wax ju bon ak jëf ju bon ak coow ju bon, sëriñ bi da koy aaye ci dëkk bi. Sëriñ Falilou Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta, njabootu Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi fi ak seex yi. Njaay yaram waa góor waay. Football, politique, wax ju bon ak jëf ju bon ak col ju bon, sëriñ bi da koy aaye ci dëkk bi. Teg nañ ko ci loxol Baay Faal yi. Waa góor waay, ku ko dégg jot li ko sa morom.
Seexuna.
Sëriñ baa ngi leen di fàttali war maay Touba. Teg nañ ko ci loxol Baay Faal yi. Sëriñ baa ngi leen di fàttali war maay Touba. Teg nañ ko ci loxol Baay
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha
Te dégg sëriñ bi, te déggal sëriñ bi, fas yéene jëfe ndigalam. Mooy lan? Dëkk bii di Touba, sëriñ bi daal dafay tere yii, lu mel ni bëlot, lu mel ni politique, njaayum pon, njaayum sàngara, tux, naan, gees, xeex, xuloo, jamante paaka, yàq, sàcc, jëli fi jàmbur, ñaara, lépp daal borom Touba Xaadimu Rasuul bëgg ko ci dëkkam bi. Kon nag képp koo xam ni yaa ngi wéy ndigal.
Ñun ñëpp nee na waaw, lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi, Cheikh Ibra Fall ko man. Maami Sëriñ Cheikh Fall Baye Buur, Baye Cheikh Moussa Fall, sëkk bi sëkk bi ne Yàlla jàmm nga am. Nee na maa ko man, dinaa ko def. May sa digg Kumba Fall nee na moo ko man, dina ko def. Maami Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal nee na maa ko man, dinaa ko def. Lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg.
Barabu Seexul Xadim daal nan ko bàyyi, xam ni Seexul Xadim kenn du moom, kenn du borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëñ Moustapha, yaa ngi garage Daaru, yaa ngi wax bi nga xam ni boo jëmee kër Cerno, kër Cheikh Ibra Faati, mbokkum Cheikh Ibra Fall la, fii ngay jaar. Kon kàddu gaa ngi nii.
Waaw góore, góore Njaay ndaanaan daa fekk sëriñ bi woo ma ci kanam, waaye da nga am baat boo wax, da ngaa wax ni fii mooy gaarasu Daaru, waaye daaru gu nekk am na ci Touba, daaru gu nekk Sëriñ Touba bind na ko, waaye nag dafa am ñoo xam ne doo ñàkk a xam, nan ko xam, bu ko doon wax nan ko bàyyi. Fii du buntu Pikine de, fii buntu texe la. Waaw góor, sëñ daam doxal. Jërëjëf Fall Ndiaga, Cheikh Fallou, Cheikh Fallou jërëjëf. Bu ngeen xoolee nii di ngeen xam ni ñoom amuñu am jot de.
Dox leen, dox leen, dox leen. Buntu Daaru, rond-point Maam Cerno, Cheikh Ibra Faati, Bàyyi sëñ Xataab, bàyyi sëñ Siweeru, bàyyi sëñ Am Nurayni, bàyyi sëñ Bassirou Anta Niang. Fii daal mooy buntu Daaru, nekkatul buntu Pikine bi si tey talaata tey 24, talaata le 13 juillet 2023 ay.
Waaw góore góore Njaay ndaanaan. Waa gis nga bi ñuy wër de soldaar si nga xam ne mooy soldaaru baatin gi, waaye saa yi saa gi nii taxaw, sëñ baa ngi leen di ñaanal na garaat yi yokk, jàppale leen ko ci dëkkam bii li mu bëgg yéen la ci yaakaar ak Baay Faal yi nan ko ci jàppale. Dëkk bu toll nii pour ko teg ci sa loxo li nga bëgg lépp lay am. Sëñ baa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen sant, di leen gërëm, ngeen yokk ba yëg ko barke Seex Faal, yàgg te wér. Fii mooy gaarasu Daaru. Soo bàyyi koo Daaru Musi ñu ni daa wàcc ab liggéey, boo duggee fii Cheikh Fall nee na dugg nga àjjana. Sëñ Daam, fii dañ leen di waajal, waaye nag Cheikh Moussa Fall Falilou di jëruñu Cheikh Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, sama ju baax yii ngeen jot ndigal ci seen kilifa Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène, daa wax ni paaka ba léegi wuroo koo gis. Kon koo xam ni da ngaa nekk fii baa nga nekk feneen fu mel ni fii te li sëriñ bi bëgg nekkoo ci, bu ñu ci sa kaw doonu gis. Loolu la sëñ Fall waxoon, ku nekk fii ci nekkoo fi li sëñ bi bëgg, waajal, ñëpp ci sa kaw, ñëpp ci sa kaw. Na ñëpp dégg loolu, nan dégg loolu, nan bàyyi xel barab bi, nan bàyyi xel barab bi ak borom barab bi. Doxal, doxal, nan bàyyi xel barab bi ak borom barab bi. Fii nan bàyyi xel de, sëñ bi neen bëggut a bett kenn.
Ah, sëriñ bi ne football, politique, col gu bon, jëf ju bon.
Fii leen yaakaar yi moo fi nekk, nekku fi. Kun yaakaar ne am nga fit, amoo aw fit, ndax fii bi fi gaynde nekkee ak bukki ak mbaam àll ak rabi àll yu soxor yi, maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo fi duggoon. Tey nag la lamp yi bari, station yi bari, étage yi bari, nga dugg sab salle de bain bis robinet mu xelli, nga génn taal sa clim, yaakaar ne borom Cheikh Ibrahima Fall nga fi. Fii bi fi tàngee, fii bi mu la demee, maami Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda moom rekk fi jaaroon, yor si ma ñëw di ko xàllal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba am lu bëgg, kenn fekk ko fi ku dul sëriñam ba, bàyyi Cheikh Mourou Moussa Mbacké ak Cheikh Fallou Diallo Mourtala.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Leen bàyyi xel ndigalu Sëriñ Tuubaa li. Gaañi naa ñu tàng bi, gaañi amuñu jot, waaye ndigal jot na leen tey nag. Buñ ci doon fanaan, duñ tëdd ci ab lal, buñ ci dee yendu, duñ toog ci ak basang. Cheikh Fall fii ñu sellal ba mu sell. Fëri Njaay yaa ngi ci biir taal bi Baay Asal Fall ku fi nekk ni yaa ñuy woo wala bu ñuy yoree jàpp. Fii ñu sellal du ak daral, daral gaa ngi ci biir. Sëriñ bi nag daa bëgg wala si am leen fulla wala mu ne ko fi jaay, képp ku ko fi yeew bu fekk sëriñ daam nee na dinañ jël lépp yóbbu, yëpp ko sëriñ bi. Ñaan ñëpp nag fii du ak daral. Corniche bi sëñ bi nee na du ak daral, na nekk ci biir daral gi wala ñu seeti yeneen daral. Waaye yéen daal jaaykati xar yi, yéen jaay ñu jox ko sëñ Tuubaa, na ngeen ko ci biir ñu fekk leen fa ku leen fekk dina leen rajo la ñëw. Sëñ Moustapha Sylla, jërëjëf. Mbokk.
Noo ko dégg na ñëpp. Ndigal li nga xam ni bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bi ñëpp dañu naan Yàlla na ko yàgg bale wér. Ndigal loolu nag Sëriñ Modou Mbène Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi mu jotee ndigal li nag dox na ci ak mat, fulla ak fayda ak yéene ñëpp jàmm ak na ci dëgg ci ndigal li nga xam ni Baye Fall yi njaboot Sara Fall dañ leen a dénk dëkk bi ñu yor ko. Sëñ Mountakha Mbacké jot joxe ndigal.
Force de l'ordre baa ngi nii, force de l'ordre Serigne Touba baa ngi nii, ñoom ñëpp àndandoo leen jug ànd ak capitaine bi, généralu Cheikh Ibra Fall bi, am di yaay Modou Mbenda ci li ko Serigne
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Li Seex Muntaxa Mbàkke bëgg lu mu sant aw tur day amu sant. Nee na ak bëggam la am. Cheikh Ibra Fall nee na ko sag bëgg waaw la sant, kon na ñëpp ne waaw. Aw tur day amu sant. Lamine Camara, aw tur day amu sant. Serigne Touba ak bëggam moo di aw turam. Cheikh Ibra Fall aw santam moo di waaw. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Xoolal ma police nationale, xoolal police, xoolal ma police, ñu ngi ànd ak ñun. Ah, takk der yi ci dëkk bi ñu ngi ànd ak ñun. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi fam na war may Touba, teg ko ci loxol Baye Fall yi. Sëriñ bi fam na war may Touba. Ah, Modou Mbène Badiane, koo xam ku mën a wax bu yóbbu nga woo ko mu ñëw. Ku bëgg a wax di nga wax ba xotteeku. Xoolal ma seen loxo ndijoor, 37 milliards, 37 milliards.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha.
War may Touba ci dëkk bii teg nañ ko ci loxo jëwriñu Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall. Yàlla fi yàgg lool tànn ko wér. Ndigal lu yàgg kër maamam la.
Sëriñ bi nee na war may Touba teg nañ ko ci loxol Baye Fall.
Corniche su Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou Mbacke borom xel koom fi la ñuy toll nii di jottali baatum ndigal. Waaw góor bu bàyyi ko kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall, nee na mooy war may Touba teg nañ ko ci loxo jëwriñu Cheikh Ibra Fall. Waa corniche war may Touba, sëñ bi nee teg na ko ci loxo jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi nee na war may Touba teg na ko ci loxo jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen waajal ko, day bañ bu suba jàmm bu fekk ni ñëpp dañ ko di woote lay dañ ndijoor ak càmmoñ. Sëñ bi nee na ngeen dimbali ko dem ci marché yi ak syndicat yi, na mango ñu dem marché, na yére ñu dem marché, mango ñu dem syndicat.
Ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mu waxtaan ak nijaayam sëñ Cheikh Fall mii ak Cheikh Falilou. Ginnaaw xëy na tey jii ci ndigalu sëriñ bi ba jëfe ndigal li ni ko sëriñ bi bëggee woon ba dajawaat fii, dafa am baat bu ne ci suñu kanam te ñun ñëpp ñu bokk ko, te kenn ku nekk nga ci sa pas-pas ak sa yéene mooy ni ko sëriñ bi bëggee nga man ko ba defee ko noonu sëriñ bi. Sëriñ bi bëggoon rek bu ñu ñaanalee ba nu xewul ba noppi ñu dem waajali loola. Dégluwaat nag baat bi.
Bu jàllee nañu jëm ci.
Su jàllee nag.
Waaw.
Su mbooloo mi teewee muy wax ci turu sëñ Falilu. Sëñ Falilu waxul ci turu kilifaam rek lay wax. Nee na ku amul kilifa nag, jëwriñam ja nee na amul. Ku nanguwul kilifa rek moo am faal. Moom day nangu na kilifaam yëpp yilif ko. Nee kon nag faaw muy wax ci seen baat rek lay mën a waxe faal. Xam ngeen ne xëyum tey mii sama nijaay Sëñ Aliou Fall. Waxal sa kilifa yu baax yi nga toogal ni leen. Nee kàddu yi ñuy jottali. Nee mën na ni du ndam, ndax ku nekk mën na ko. Fi ngeen jaar muy ndigal ci barabu Serigne Touba bii, def ko defi lu mel nii ngeen ko defee.
Waaye waxuma dëkk bi.
Xam ni waxuma la dëkk bi.
Waxuma réew mi.
Waxuma réew mi.
Waaye àdduna sépp yëg
Waaye àdduna sépp yëg nañ ko. Suñ xëyum tey mii.
Dañ na fi dañ na.
Tasaaroo na, ñëpp ñu daw, mi ngi dox di dem yoonam rek.
Loolu nag koo def.
Nee na loolu nag ku ko def.
Tamit lu mu war a def.
Tamit loo war a def.
Nettali ko fa mu jaar.
Nettalil kooku fa mu jaar.
Loolu daal mooy du ndam ku ne.
Loolu daal murid du ndam, ku ne mën na ko.
Ku ne mën na ko.
Ku ne mën na ko.
Ah, li ñu jublu wax rek mooy.
Liñ jubloo wax rek mooy.
Ah, ka bëggoon moom.
Ka bëggoon.
Di jëriñ Sëñ Tuubaa.
Di jëwriñu Sëñ Tuubaa ji.
Bëgg suñu borom.
Bëggu suñ borom bi la bëgg.
Bëgg ki tax nu bind lépp la bëgg.
Bëggu ki tax ñu bind lépp moom la bëgg.
Bëgg Sëñ Tuubaa Seex Faal la bëgg.
Bëggu Sëriñ Tuubaa ak Seex Faal it la bëgg.
Bëgg ñu baax ñëpp.
Bëgg it ñu baax ñëpp la bëgg rek.
Muy jox war ma.
Muy jox war ma dëkkub Sëriñ Tuubaa bii.
Ah, ku am këru texe bu nii.
Nee ko am këru texe gu toll nii.
Ñu sàkkul la ko.
Ñu sàkkul la ko.
War may adduna ji.
War may adduna ja.
Ak defaru saa yi.
Ak defarub sayid ga.
Kenn warul ko gàddu.
Kenn waru la koo gàddul. Yaa ko war a gàddul sa bopp.
Loolu moo waral.
Nee loolu moo waral.
Jëriñ Sëñ Tuubaa jëriñ Seex Faal lii.
Jëwriñ Sëñ Tuubaa ji digal jëwriñu Seex Ibra Faal ji lii.
Mu digal lépp, mu digal ko nag, mu digal ko.
Nee mu digal ko rek njabootu Seex Ibrahima Fall gi.
Waaye mu am bànneex bu ci ne nag.
Waaye mu am bànneex bu ci nekk nag.
Ndax mat gu rëy gi mu ci def.
Ndax mat gu rëy gi mu ci def.
Mboolem bu duggee Sëñ Tuubaa yi.
Ndax mboolem bunti kër Sëñ Tuubaa yi.
Ak jëwriñ kër Sëñ Tuubaa yi.
Ak jëwriñu kër Sëñ Tuubaa yi. Nee na yëpp.
Fu ci ne.
Nee na fu ci nekk.
Ndaw yi taxaw nañ fa.
Ndawam yi taxaw nañ fa.
Ndax bëgg.
Ndax bëgg.
Bëgg a bokk ak moom baatu ndigal.
Bëgg a bokk ak moom baatu ndigal bi.
Loolu mooy ndam la rëy rëy.
Nee loolu murid di ndam lu rëy rëy rëy. Ñi ngi dellu di ñaan Yàlla sunu borom. Jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji yàlla na fi gën a yàgg. Jëwriñu Seex Ibra Faal ji it yàlla na fi gën a yàgg. Nee ñun ñii nga xam ni ñooy jëwriñ yi. Nee suñ jëwriñ yi ñoom it. Ñun ñii yàlla na fi gën a yàgg rek. Nee loolu sëñ Daam Soda sañees na koo ñaan.
Loolu ci turu Sëñ Falilu.
Loolu nag nañ koy ñaan ñun ñëpp ci turu sëñ Falilou Fall.
Mais na loolu ko loolu nag ci turu Sëñ Falilu.
Nee ko loolu ci turu sëñ Falilou Fall.
Laa ko wax.
La ko waxee.
Man damaa def ne jëwriñam.
Nee na koo def muy jëwriñam.
Ñi may seen jëwriñ nag.
Nee moom it ñi muy seen jëwriñ.
Saa suñu jëfee bàcc.
Saa suñ jëfee ba wàcc.
War na maa wax ñoom.
War naa mën a wax ak ñoom.
Yaa def na noo man.
Ginnaaw def nañ ak moom.
Defal sëriñ.
Defal ko sëriñ bi.
Naa waxal sëriñ bi ñëpp
Naa waxal sëriñ bi ba ñëpp dégg ko rek.
Loolu moo waral ma yëkkati.
Nee loolu waral mu yëkkati ay kàddu. Jërëjëf Fall.
Waaw.
Dañuy sant rek, jot li cant sëriñ bi ak cant mbooloo mi murid yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci ndigal yi. Dañu tàmbali woon ko rek keroog ba nu àggalee liggéeyu gaar ba, ba sëriñ bi ñëwee ñu jot li ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko Cheikh Mountakha. Dafa waxoon ni sëriñ bi boole na si ndigal li lii nga xam ne moom ngeen doon liggéey, ngeen saytu ko di sàmm ko ba li ngeen fi jëlee du fi dellu si. Boobaak léegi nag ñu ngi si ndigal loolu, ànd ko sëñ Jiili ak njabootu Cheikh Fall gépp, muy buntu kër yëpp nga xam ne dañu koo defoon ay xaaj, boole ñaari buntu kër yu ne ñu boole leen ak benn seex wala ñaari seex ak ñenn si taalibe yi, jox leen genn wet boo xam ne ñoom waxtu wu ñu xëyee kenn ku ne wet dañ la jox fa ngay xëy. Su ko defee ku àggal te mën a dimbali ji wala nga jàppale ji sa morom nga def ko, soo ko mënut di nu daje fi benn barab, sëriñ bi ñaanal nu yeewu. Liggéey boobu nag dafa mel ne loolu sëñ Moussa wax, liggéey bi des koo yeesal dolliwaat ko, waaye liggéey bi moom nag jëkk muy fi woon. Nii nu ko tàmbalee woon it te mu mel ne rafet na te jub na, ndax boobaak léegi sëriñ baa ngi si defal tawféex. Li ñu si sëñ bi bëgg ni nga ko si am, loolaat mooy jotaay bii rek. Liggéey bii nu taxaw tey jii nag moom, kenn ku ne xam ne day mel ne li naan pàggateefu sëriñ bi mënut woon a ñàkk, ndax ni ko sëñ Moussa waxee moom àgg na fépp. Te gannaaw sëriñ bi dafa woote yeesalaat ndigal bi, soññewaat si, am lu mu si yokkaat, lu mu si dolli. Loolu it war na noo yëngu ba ñëpp xam ne keroog bi baatu ndigal bi rotee rek ñun lañ si nekk te dootuñu si jóg fi nekk sëriñ bi am nañ ko bëggee. Loolee moom la sëñ bi doon firndeel léegi, kàddu yooyu mooy si dolli dara. Ñu ngi sant sëriñ Fall bu baax, gannaaw bi ñu santee suñu kilifa yi nga xam ne di suñuy wajur, waxtu wu nu wootee ci ndigalu sëriñ bi ñoom kenn du leen ci jiitu, ñu ànd ak ñun te xam nañ ni ñu ngi si ndigal yoo xam ne yu mel ni yii rek, ndax ki joxe ndigal yooyu moo joxe ndigal yii rek. Waaye waxtu bu sëriñ bi wootee di jëmmi Seera Faal bi, ñoom ñëpp ñu bàyyi lu ñu jàpp ñu ànd ak sëriñ bi, te xam ne alal ji seen alal la. Ndigal moom suñ ko doon séddale moom kenn du leen séddale. Li si njaboot Seera Faal, li si kenn ku ne am rek moom lañ sant. Loolee ñu ngi si sant bu baax, di sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ne suñu kanam, nga xam ne duñ noppalu, duñu tay, duñu dallu, waxtu bu ne jekk nañ ngir li sëriñ bi bëgg ñu defal ko ko nan ko bëgg. Loolu lu nit gàtt gàtt dégg wala ab gis xam taxawaay yooyu. Kon ñaan boobu man lott naa ci ñaan ko, waaye ñoom ñii fi ne, sëriñ Maam Cheikh ñii ñi nga xam ne ñi ngi toog te toogal fi sëriñ bi di fi jëmmi sëriñ bi, na ñaanal sëñ Fallu mii, sëñ Moussa ak ñun ñii nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw ànd ak ñoom liggéey boobu, ñu ñaanal nu mu am nu wér. Ñun li nu bëgg mooy nañ wér rek, nañ wér di nekk, ndax bu nu wéree li sëriñ bi bëgg moom faaw nun daanu ko def, ndax suñu bakkan yii lañ ci jaayante moom li sëriñ bëgg dañ koy def. Kon nag nañ wér, nañ am doole, nañ am kàttan rek ba ma def ko noonu. Liggéey bi nag ni ko sëriñ bi waxee, fii ak Tabaski dafa jege, te xam naa xëyaat bi dina doon loo xam ne lu xat lay doon. Te ñun ñii nga xam ne commission boobu ñu tàmbalee woon keroog, am na liggéey bu ñu nekkoon di ko dox te àggagul, mooy liggéey boobu ñu doon wër njabootu Sëñ Tuubaa bi ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak daayira yu mag yi ak chef de quartier yi ak délégué de quartier yi, ñi nga xam ne ñëpp sëriñ bi daa bëggoon nu tabbal leen ci liggéey bi ngir fa ñu nekk ñoom it ñu mën faa doon ay jëwriñ yoo xam ne dañuy yor, dañuy jàllale baatu sëriñ bi. Liggéey boobu tey jii rek ñu ngi war a gont dem Daaru Muxti bu soobee Yàlla. Xam naa ni bu ñu jógee fii rek dañuy waaj ñun dem Daaru Muxti. Waaw, suñ si jógee wéyal liggéey ba rek ba booba ndigal lu fi amaat si diggante ba nu fexe ñëpp yëg ko ni ñëpp yëgee ndigal bi rek. Waaw, ndax lii kat sëñ Fall mi moo ne ma gannaaw ndigal bi yegg si na te yeesaat na, war noo jóg ba ñëpp xam ne ndigal li tàbbi nañ ci te dootuñu si dellu ginnaaw mukk. Ma ne ko benn sëriñ bi dimbali tànnal ma bis mu ne nan ko jàpp talaata. Mu xëyee ko talaata tey jii defe ko noonu. Kon ku ne xam na ne ndigal bi mënutoon a ñàkk moom.
Ku ne xam ne mi xëy mënul ñàkk.
Bu baax.
Mi xëy mënul ñàkk.
Nee lii moo joxe woon ndigal li. Nee ginnaaw bu Sëñ Muntaxa Mbàkke ñëwee ba teew, joxewaat baat ba ñëpp dégg ko keroog, ñu ngir di sàmm war may Tuubaa ji, moo waral suñu xëyu tey mii di talaata.
Sëñ bi ne koon tey jii nañ xëy kon nag waral Touba jot leen ay nuyoo ak i cant ak i ngërëm ci liggéey bii sëñ Mountakha Mbacké joxe kenn façon ko ànd ak moom. Loolee moom la sëñ Amdi Fall doon yëgle, nee bëggoon nag ñëpp bëgg ko yëg ndigal lii egsi ci moom. Nee moom njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo bokk ak njabootu moom Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibrahima Fall, ndigal laa ngi nii. Nee na dañ doon yëglu rek ak di nuyoo ak di wane ni ndigal li egsi na Baye Fall yi ci loxoom lañ ko teg. Nee mu bëgg ko ànd ñëpp rek. Kon nag si Baye Fall yi sëñ bi nee jërë ngeen jëfati. Liggéey bi ci suñu kanam muy liggéeyu Cheikh Ibra Fall bu mu fi bàyyi, muy liggéeyu Tabaski yi. Nee ñu ngi koy ñaan ci daraja sangam ba maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ ba Sëriñ Tuubaa. Nee na leen na lépp jàppale. Nee na muy xar yi, muy xartum yi, muy wér gi, muy xaalis bi. Xar, xartum, wér ak xaalis. Xar, xartum, wér ak xaalis. Mais Yàlla lépp jàppale barke Sëñ Fall. Waaw, njëga loolu baax na. Xar, xartum, wér ak xaalis. Waaw. Nee kon ba ni ko sëriñ bi bëggee, nee nan ko mënee noonu. Nee kon nag lii moom am nuyoo la woon de ak yëglu la woon it. Kon ginnaaw yëglu leen nuyoo wër bay si fii, nanu sëriñ bi ñaanal Faal buñ xewloo xewal yi dem waajal ci suñu kanam Tabaski yi. Waaye nee ginnaaw buñ tabaskee dinañ fas yéene ñëwaat nag ci liggéey bi. Nee na ba lépp set wicc leer nañ ñi. Nee jërë ngeen jëf.
Tàllal leen seen loxo nag.
Tàllal leen seen loxo nag kon. Fu waay nekk tàllal sa loxo te wax amiin. Amiin Fall. Amiin. Bokk leen ñaan. Allahumma amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin Fall. Amiin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.